Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp ci Les Arènes TV, dañuy xëy tey ñëw ak yéen ci yëglikaay yi. Tey sunu lamb lañ koy xëy doore. Yëglikaay bi tey dafa xëy ñëw ci Eumeu Sène mi nga xam ne démb nag woote woon na fa nga xam ne moo doon ca stade Pikine ba, open press am daal bi nga xam ne nii doon joxe kàddoom yu mujj jëm ci combat am ak Bombardier le 27 bii nu jëm. Eumeu nag moom daa mel ni démb ñu ñëwoon wuyu si ko ci ay supporters am wala waa Pikine. Eumeu daal mu ngay gën a dalal seenam xel, leen wax ne daal fi mu nekk nii côté boo ko laalee, moo xam bëre ba la wala xeex ba, Eumeu jàpp na ne pare moom def na ko bu baax a baax a baax a baax. Moo tax itam nag ay supporters am moom la ñu xëy daal wala boog lañ ko toppee woon démb di ko yuuxu mooy daal bu bëggee dégg dëgg daal maanaam Bombardier dee na, suul leen ko. Loolu daal seen ay wax la, du sama ay wax nag, waa kër Eumeu Sène démb ñoo xëy di ko wax. Waaye mu mel ni ki nag combat boobu boo bëggee dégg dëgg daal ña nga xam ne ñoo di ay journaliste nekk ca Mbuur, moo xam Moussa Diop la bu rajo Dunia, wala ka nga xam ne nii moo di Thierno Daf bu Wal Fajri, wala ka nga xam ne nii moo di Samba Ñebbe ba bu Sud Quotidien, ku ci nekk daal joxe nga sa gis-gis ca combat ba. Lañ jàpp nag moom jàpp nañ ne kii di Bombardier daal moom mooy favori wu làmb ja. Te itam nag ki nga xam ne sax moo di Moussa Diop moom la mu gis ne na Bombardier daa mel ni moo gën a pare ki nga xam ne moo di Eumeu Sène. Mel ni kon daal loolu ku yeboo xaar ko ci dimanche ji nga xam ne moom la ñu jëm. Bu nu continuer ba tey ci mbirum làmb, dañuy dem fa nga xam ne moo di ca stade Ngalandou Diouf bii ba nga nekk fa nga xam ne moo di Tëngéej. Làmb amoon na fa, waaye làmb ja nag ba mu jeexee daal ka nga xam ne nii moo di sapeur pompier daal am ndoxam ma mu yor moom la wis ka nga xam ne moo di xayta ba mu sedd guy, wala boog moom la ko sotti ba mu far fay ci 2 minute. Yëglikaay ba moo xëy ñëw dinu ko wax. Keneen koo xam ne ni promoteur bu bees la, moom itam monté na combat ñaari mbër yoo xam ne yàggoon nañ ci làmb ji di bëre waaye gëj nañ leen a gis, muy Seex Ñang mu Cees nekk ca Bombardier ak ka nga xam ne moo di Sangu Njaan bu Ngu Njaan. Yëglikaay bi ne na booba combat daal soo bëggee dégg dëgg taxaw na, ka ko taxawal nag daal moom mu ngi ko fas yéene tëgg ba fa nga xam ne moo di ca Thiès bu nu koritee ba pare. Yëglikaay bi moo xëy ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Ka nga xam ne nii nag moom moo di doomu Mbàkke itam daa mel ni daal làmb jooja ca Jurbel la amee woon digganteem ak Buuba Caski, waaye doomu Mbàkke daal daa mel ni war na boppam ka nga xam ne moo di Buuba. Buñ fa jógee record la ñuy dem, record lan fay fekk moo di ñaabu ndaw. Yëglikaay bi xëy na tey dikkal ñu ci ak xalima ak Asan Waalo Gay, mu ngi nuy xëy xamal ne daal ki nga xam ne moo di ñaabu ndaw day mu ngi ca aw yoonam di dem, maanaam daal teglante ay ndamam, muy xale boo xam ne kon fi mu nekk nii ku yebu bàyyi ko xel, mu nga nekk ci Géejawaay nekk écrit waalo ka nekk école li Seex Mbaba. Moom boo bëggee dégg dëgg bu doon doon na dem jëlu yoonam, fi mu nekk nii yoon wa da koo réer mër muy bébbe julde, ndax nag defet ya mu teglante bari na lool lool. Bi ci mujje barki démb mooy digganteem ak Brise de Mer numéro 2 bu Caaroy. Yëglikaay bi di record moo xëy tey dinu wax lu mel ni ki noonu. Bu nu demee fa nga xam ne nag moo di les arènes TV, góor a soog génn na fa démb nag leeral ci digganteem ak ka nga xam ne moo di Fils de Balla. Médical baa nga ne dañ fës lool. Góor a mu ngay wax la ko tere ba le 20 bii nu génne. Ba tey les arènes googa Tafa Gueye tamit mu ngay wax ca kuréel ga nga xam ne moom la jiite ak itam la ca nekk yépp ak doxale ba nga xam ne moom la ñuy doxal. Ba tey bu nu continuer ci les arènes TV, waaye dañuy bàyyi les arènes TV dugg ci les arènes ba nga xam ne mooy jëm ca wàllum bind ma, maanaam site internet ba mu nga xëy di ñu xam ne daal Modou Lo ma nga xam ne nag moom moo blessé woon, fi mu nekk nii daal Modou opération ba réussir na ko ba fi mu nekk nii la muy def moo di wàllum rééducation daal ca la nekk daal ngir nag fas yéene waajalaat ay entraînement am jëm ci combat am ak Ama Baldé. Ba tey bu nu continuer fa nga xam ne nii moo di ca site internet ba nga xam ne moo di bu les arènes TV, mu ngi nu xëy di nu xam ne daal soo bëggee dégg-dëgg mbër ma nga xam ne nii moom la moom moo dóoroon arbitre ba bërki dem ci Adrien Senghor, fi mu nekk nii CNG bañ dajee démb nag la ñu fas yéene def moo di mbër ma déglu ko daal, laaj ko jëf jëmu jëf lan moo ko ko jëfloo ak itam lu ko xiir ci lool la. Leneen loo xam ne nii ci làmb jooju du ko sori muy làmbi simple ba tey, waaye ci réew mi lay amee di dajale waa réew mi yépp muy drapeau chef de l'état. Yëglikaay ba wala boog les arènes ci site internet ba mu ngi xëy di ñu xam ne daal boo bëggee dégg dëgg Dakar fi mu nekk nii daal wala boog Sénégal ci boppam équipe yi ci wàllum naxante la ñu def la ñu nekk, ku nekk yaa ngi xool nooy naxe sa morom ci wàllum ay sélection. Fi mu nekk daal maanaam ku ci ne yaa ngi xool fa ngay jaar te sa morom du ko xam ba nga dajale say juróomi mbër ya nga xam ne moo lay représenté fa nga xam ne moo di ca drapeau chef de l'État ba nga xam ne fa muy amee ca mois de mai moo di région de Diourbel ca Bawal. Kon soo bëggee dégg dëgg xulle maanaam drapeau chef de l'État bi Diourbel nga ko jëloon di sama équipe moo koy dalal ren. La may ñaan nag nan ko jële woon daaw yal nan ko ni jëlewaat ren, ndax nag olof a ko raay ku raaj jëmale sa kanam day dël.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi suivre les arènes TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ngeen ko xamee nag, dégg ngeen yëglikaay yi, sunu lamb, Record, les arènes, moo xam ci vidéo yi la, moo xam ci bind bi la. Tey li ñu indil ci wàllum làmb, ñu fas yéene nag dikk ak yéen, waxtaane ko ak yéen rek, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Muy nuyu Abou Ndour, le grand connaisseur. Abou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, sëñ Babacar, borom baatu wurus bi. Maa ngi lay ziar kar macha Allah. Waaw, di am mbégte di dajawaat ak yow pour ñu jàngat tuuti ci li génn ci wàllu làmb.
Abou, li génn ci wàllu làmb, suñu làmb lañ koy doore pour mu gaaw te leer. Maanaam Eumeu Sène boo xam ne nii fi mu nekk nii daal, ah, nee na guerre la jëm.
Waaw.
Itam nag daa mel ni liñ naan doppee, maanaam ay supporteram daal fi mu nekk nii yëngal na leen ba ñoom ñëpp yëngatu nañ.
Waaw.
Waaw, dig na leen itam, daa mel ni nee na bis ba dina neex lool.
Waaw, làmb dafa baaxoo loolu nag, sëñ Babacar, mooy buñ tolloo si moment yi, à une semaine d'un combat, mu dajale ñëpp Pikine si stade bi quand même, war na leen wax, war na ay supporters am ak ay fansam lu leen doppee la, loo xam ne mooy tax bu keroogee ñu am ci cawarte pour mën a ñëw stade. Loolu lu am solo la. Te Eumeu Sène, jàpp naa ne waaw, wàllu waxu guerre rek, waxu commande ak yooyu da ko neex. Keroog def naa mu ngi koy wax, mu ngi yeneen ko si tooñ ak Lamine. Ay trait yeeg yooyu da koo neex. Donc yooyu, mais nag du sens su guerre bi, ku ne xam na li mu bëgg a wax. Mooy nekkul Nekkul lu yomb.
Góore daal.
Nekkul lu yomb parce que boo xoolee tamit Eumeu Sène dafa combat bi mu jëm mënul yomb, suñu Babacar, parce que comme ni ñu ko waxee rek, de boo daanoo si Modou Lo, daanoo si Lac de Guiers 2, coow li bëri lool. Boo jëmee si Bombardier quand même, bon, mu mënta yomb. Xam naa ne côté boobu lay waxee. Donc ñëpp ñu ngi yàkkamti pour yeggal dimanche, incha Allah.
Yàlla nañ ko fekkete tal ko. Ba tey duñ ko sori, parce que ba tey la presse bi nekk Mbour tamit wax nañ ca, moo xam Moussa Diop rajo Dunia la, Thierno Daaf Wal Fajri, Sa Ñebbe Ba si quotidien. Waaye ñëpp seeni wax boo xoolee, parce que am na ci koo xam ne sax muy Thierno Daaf, moom nee na Bombardier mooy favori 54 %.
Waaw.
Moussa Diop moom jàpp na ne bu rajo Dunia nee na Bombardier moom moo gën a prêt Eumeu Sène. Waaw.
Dëgg la nag, boo xoolee nag presse locale yi, sëñ Babacar, loolu dafay xaw a feeñ lu bari seen i kii, mooy yu mel ni su amee.
Waaw.
Bon, par parloo bi moom, wàllu kii bi day am, mais dafay am une dose quand même de partialité quoi.
Bien sûr.
Une dose de partialité bi tax en général ñoom seen mbëru gox la ñuy faral di gën a kii. Donc mais nag peut-être c'est de bonne guerre. Xam nañ Bombardier, yàgg nañu ak moom, xam nañ li mu mën, xam nañ li mu mënul. Donc lu ñuy wax tamit mën nañ ci bàyyi xel. Lu am solo la. Et puis loolu tamit dafay contribuer si jox combat bi benn ampleur, sëñ Babacar.
Benn ampleur, macha Allah. Abu, ba tey ay mbër yoo xam ne xam nga leen, daan nañ fi bëree, gëj nañ leen a gis. Cheikh Ñang bu Thiès, xam nga ko.
Waaw.
Xam nga itam Sangu Njaan bu Ngunjaan, yaakaar naa ne.
Waaw.
Waaw, gëj nañoo bëree. Mu mel ni benn promoteur bu ñuy wax Ousseynou Ngom moom monté seen combat. Ñu war ko bëree après Korité, incha Allah rabbi.
Mais loolu lu am solo la de, sëñ Babacar. Mbër yi de dañoo bokk ci làmb de, donte doon nañ toog lu yàgg bëriwunu. Ba Cheikh Niang bi bu bokk na ci mbër yi ëpp combat.
Waaw, Cheikh Niang, waaw.
Ci ñu, parce que li muy bëree bëri. Genre yaaw jàll, genre Papa Sow la, combat yu bëree bëri la ñu bëri. Léeg-léeg nag, bon, c'est vrai que dañ koy dugal ci catégorie ñoom yaaw jàll un peu, duñ ko wax yenn importance yi, mais mbër la quand même. Ci mbër la, dafay bëre, doomu mbër la. Doomu mbër la, war na bëre. Saa Ngunjaan bi ma dajeeg moom Ngunjaan ci gala yi ki ni maa ngi koy wax. Moom lu xew mu ne ma dafa am si lu mu nekkoon, waaye mu ngi ñëwaat. Kon nag mbégte lay doon ñu promoteur jël leen jox leen chance ñu mën a bëre, parce que ci làmb la lañ bokk ci Babacar.
Bien sûr, promoteur bi tamit ñu koy féliciter parce que li mu def yombul, ah. Waaw, li mu def yombul. Leneen loo xam ne loo amoon la ci weekend bi ñu génnee su stade Ngalandou Diouf. Sapeur pompier ak xayta, combat ba 2 minutes la toll, maanaam xayta sapeur pompier fay ko, ah.
Waaw, sapeur pompier de moom luñ ko xamee moom bu fee mbër de moom de def na baaxam.
Waaw.
Waaw, loolu tamit lu am solo la ci xale yi ñuy jox chance ñuy bëri. Bon, am na solo, sëñ Babacar.
Macha Allah.
Et puis yóbbu ko Ngalandou Diouf, muy dëkku làmb tamit.
Décentralisé.
Décentralisé, loolu tam dafa nekk lu baax. Semaine bi, weekend bi daal neexoon na trop, sëñ Babacar.
Neexoon na.
Dakar, Ngalandou Diouf ba Diourbel.
Diourbel.
Waaw, am na solo daal.
Sidi Diakhaté it moom nga woon Diourbel.
Waaw, ma nga woon Diourbel.
Waaw.
Donc moo tax mu am solo.
Moom moo fa wan boppam xale ba nga xam ne nii.
Exactement. Exactement.
Moom moo di caski la xaw ma nu Sax.
Exactement. Exactement.
Doomu Mbàkke daal loo ci mën a dégg gañe na ko.
Waaw, ci bi muy sargal kii di Bamba Dieng.
Waaw. Waaw, bi muy sargal, waaw, doomu Mbàkke moom moo daan bu caski.
Très bien, donc nga gis ne kon weekend boobu moom lu mat six gala diggante Dakar ak Thiès ak Diourbel.
Thiès ba Dakar
Donc lu am solo la, sëñ Babacar. Am na solo trop, waaw.
Macha Allah. Record la ñuy dem. Record tamit kañ fay fekk moom moo di benn xale bu ñuy wax ñaabu ndaw, nekk école de lutte wala boog nekk écurie Waalo.
Waaw.
Ñu gis fan yi Lac de Guiers 2 di ko teg ay coono bi muy préparé combat am ci géej gi ak ci poto lamp yi. Xale boobu yëglikaay bi ne na ah, nañ ko bàyyi xel ndax yoon wi mu jël.
Waaw.
Mu ngi ci dynamique boo xam ne espoir bu sûr la pour Guédiawaye wala pour làmb.
Parce que xam nga, sëñ Babacar, ñi ñu dégg ci làmb fii yëpp dafa am fu ñu jaar.
Bien sûr.
Dafa am lu ñu gëm, dafa am liggéey bu ñu nekk di ko def. Xale bi bu tegoo ci yoon boobu, amul secret làmb. Làmb amul secret, liggéey rek la. Koo fi gis mu dégg daal yi, mais dafa am fu mu jaar, am lu mu gëm. Parce que ku bëgg am lu say morom amul, da ngay def lu sa morom deful.
Deful.
Te ku mel ni Lac 2 aussi, ñu ngi rafetlu attitude am.
Taxawaayam, bien.
Parce que sincèrement, bu nekkee leader, am fu mu tal te nekk VIP, am xale bu ndaw mu jaral ko muy wàcc ak moom di entraîner ak moom. Loolu lu am solo, ñu ngi ko rafetlu, di ko encourager vraiment. Waaw.
Parce que ñoom la xale yi roy ba dugg si làmb.
Exactement.
Beneen xale boo xam ne école de Cheikh Mbaba ne Bébé Julde, mu nekk ko koo xam ne tamit dañ ko xaaroon fu sori ci làmb.
Waaw.
Waaye dañu gis ne li mu teglante ci ay defet bari na, record a ñëw din ko wax ba tey. Bébé Julde, bërki démb dimanche lañ ko mujj a daan ci équipe Iba Mar Diop. Digganteem ak xale bu ca xale caaro bi ñuy wax Brise de Mer numéro 2.
Waaw.
Bébé Julde.
Xam nga loolu, boo xoolee bi nga jëlee Bébé Saloum ci vidéo bu toj bu neex bi war a génn ci kanam.
Waaw.
Yow de nga jël ko démb, mu ngi koy wax ne mbër des hauts la et des bas.
Bien sûr.
Loolu mooy mbër, mais bu amee rek da ngay dem la la doon may ay ndam. Ngay dem xool li boo demee am période boo xam ne doxul trop. Da ngay def benn taxaw seetlu. Xool lan moo tax ba li nga doon am démb amatoo ko tey. Mais nga teguwaat ci les rails, demaat liggéey. Boo ko defee rek teguwaat fi nga war tegu, ànd ak say mbokk, ànd ak sa saf, du ñàkk nga mën a ñëwaat.
Nga mën a ñëwaat.
Waaw.
Am na solo. Les Arènes TV la ñuy dem. Gora Sock génn na fa démb, indi na ay leeral.
Waaw, mais mu nekk loo xam ne
ak ki nga xam ne nii moo di Fils de Balla, tax bëriwul.
Loo xam ne lu exclusif la, sëñ Babacar. Parce que ba mu bu combat bi ñu ko dàqee ba léegi, Gora Sock kenn dégg ko mu wax. Donc nga demoon démb fekk ko këram, fekk ko Cambérène, jël ko. Mu am mu indi ay leeral yu bëri ci làmb ji. Parce que wax ji tamit bëri woon na. Jóge ci adversaire am Fils de Balla, jóge ci ñeneen ñeneen. Question yi, defe naa ku seetaan vidéo boobu, waaw, lu bëri di nga ko ci xam.
Di nga ci xam lu leer.
Di nga ci xam lu leer nañ, waaw.
Aha, ba tey bu ñu continuer, Modou Lo, mu mel ni yaa ngi ci sa bind, yaa ngi xamal ne fi mu nekk nii daal faju na ba wér, ba mu ngi ci rééducation actuellement.
Mu nekk nag une nouvelle bu neex, sëñ Babacar. Xam nga bi gannaaw ba mu demee Turquie ñëwaat, opération bi réussir, ñu loolu lañ ko doon ñaanal waa làmb yëpp. Donc mu ngi këram Lac Rose, ku mel ni Biram ñi nga xam ne lenn Modou Lo mënu ko réer, moo koy wax. Nee na mu ngi këram Lac Rose, vraiment rééducation bi mu ngi si. Vraiment mu ngi en très bonne voie. Donc ba loolu bu ko defee, mën nañ am yaakaar ne délai bi ko waa CNG jox muy le 27 avril pour mu indi certificat médical am, bu ko si Yàlla jàppale, mën na balaa loolu mën na wér ba indi ko ba amateur mën a suivre combat bi balaa saison bi.
Am na solo. Drapeau chef de l'État Diourbel. Naxante bi ci équipe yi, lu ko waral? Ak itam arbitre bi nga xam dañ ko dóor bërki démb.
Waaw.
Ki ko dóor war nañ ko déglu. Loolu lépp mu ngi ci les arènes, ci site internet bi.
Très bien, loolu lu ñu mënoon xaar la mooy déglu ko. Loolu c'est la moindre des choses, parce que lu mel ni kooku li mu def, lu toll noonu ku ko def, donc.
Warees na laa déglu.
Mënuñoo xaar lu dul déglu la. Déglu la, donc xool daal moom bu ko ñu ko dégloo déglu nañ xam la sanction bi ci tegu. Maintenant nag, drapeau c'est effectivement ni nga ko waxee, xam nga dëkk yu mag yi, région yu mag yi, Dakar, Fatick, Thiès, Diourbel, Kaolack, dafa am nu ñuy doxalee. Xam ne sélection yi ñuy wax, sëñ Babacar, dañ naan CNG moo leen jox délai ne leen le 31 mars, balaa 31 mars bépp région na def sélection am indi. Ñu xam équipe yi. Waaye si biir sélection yooyu dafa am lu ci xew, mooy dafa am naxante bu ci ne, mooy région yi ñoo dul wax jour bi ñu gis nga ko koo ci woo ne ko région yi ma lim, parce que ñeneen ñi amuñ sax problème bi, parce que ñu am problème mbër. Mais ñi nga xam ne bëgg nañu am équipe, dañuy constituer seen équipe, sëñ Babacar, laata loolu, laataa jour bi ñu wax. Su ko defee buñ ne yàgg la ak Xulle ak Babacar ak Abou Ndour, dañuy bëgg ñu bañ ko tax yëgal, parce que buñ ko yëgalee ñu Babacar wax ko wala journaliste yi wax ko, bépp mbër boo xam ne bëgg nga ñëw takk ngeen da ngay ñëw. Te su boobaa mën nga yàq seen liggéey, jaxase carte yi. Ña nga xam ne ñoom la ñu bëgg a ñëw mën nañ leen daan ñu bañ leen. Moo tax kenn bëggul communiquer par rapport ak date bi nga xam ne ak yooyu dañuy làqatu jël cinq yi ñuy woo la ñuy ñëw, ñu jël leen, ñu ne amuñu kii, jël leen. Donc loolu nag loo xam ne bon voilà, donc xaw na c'est malheureux, mais bon, c'est comme ça.
C'est comme ça quoi. Macha Allah, c'est comme ça. Kon mbokk yi, defe naa loolu moo fi ñëwoon tey. Babacar la woon ak Abou Ndour. Abou, looy tàggoo ñi nga xam ne ñooy loon suivre ci les
Gërëm ñëpp, gërëm ñëpp, sant ñëpp, di la remercier, di la féliciter waat, di jox ñëpp di jàdd incha Allah demee bu soobee Yàlla.
Jaajëf. Kon gars yi, noonu lay demee. Abou Ndour ak Babacar Xulle moo nekkoon ci caméra bi, yàgg si montage bi. Di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di bëgg nag ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp di nu bàyyi xel.